Yokk leen mention j'aime yi ak partage. Li tax Sonko du seen morom la di leeral tey. Te mbir yi jeexagul de, mbir yi jeexagul ci sama gaay. Bëgg bëre bañ bëre, bëgg bëre bañ bëre. Boo ko jàkkaarloo am ci le 25. Xam naa ne daal li may seen jagañaaw doy na waar de, ak li may seen suñu soiminatan, le soiminatan sénégalais, le foiminatan sénégalais. Maa ngi si ñëw léegi ci waay sama waa ji mën a roof galgal Sonko, Ousmane Sonko. Sama gaay yi, tey la ñu gën a bëgg, tey la ñu gën a kontaan, tey la xel gën a dal, tey la xel gën a dal. Ñu ngi nuyu ñëpp de, ñu ngi nuyu ñiy ziar. Tey nag dañu leeral lu bëri, waaye lu bëree bëri bëri lu dem dañu ko leeral tey. Sama gaay yi, gëm leen ni mbir mi focus la, bu leen kenn distraire, bu leen kenn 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 distraire. Gis naa gaay yi dañu koy wax, coow li bari na, mais focus rek. Waaw, focus, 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 focus 2024, focus sama gars yi, bu leen kenn distraire, l'essentiel rek, l'essentiel. Ñoom dañoo foog écarté nañ Sonko, écarté guñ ko de. Sonko génnagul si combat bi de, Sonko génnagul si combat bi. Sama gars yi, ah, doy na waar de, doy na waar de, doy na waar de, doy na waar de. Cey waay, moom daal dañoo ko yan woon ba teg foog teg nañ ko suuf, gisaat ko mu taxaw. Moom daal xam naa ne doy na waar de. Lii cey fu mu ba fa muy yem, ba fa muy yem, sama gars yi, ba fa muy yem. Kontaan nañ de, gis nañ vraiment partage, yokk leen partage rek ak mention j'aime. Ñu ngi ñëw de tey moom, léegi lépp leer. Xam nga ñu bëri dañ naan Habib Sy, xamuñu kuy Habib Sy. Naa leen ko leeral kuy Habib Sy, naa leen ko leeral tey kuy Habib Sy, parce que ñu bëri dañ koy dégg rek, xamuñu ko. Gis nga Sonko, non, Sonko du moom gars yi. Cey waay, cey waay, cey waay, le foi Aminata Sénégalais mooy Habib Sy. Naa leen ñëw wax leeral lu tax ma tudde ko le foi Aminata Sénégalais. Le foi Aminata Sénégalais mooy sëñ Habib Sy. Waaye non, ku ñàkk ki ñaan ngi noonu Habib Sy. Yee non, yal na Yàlla dolli sutura si, yal na Yàlla dolli wér, dolli naataange, dolli wér, dolli naataange. Yal na Yàlla dolli wér, dolli naataange. Ma may waa TikTok yi aussi, ñoom ñu bokk si waxtaan wi. Kon ñu ngi en direct si YouTube bi, mooy Pajtal TV. Ñu ngi en direct si Facebook bi, ñu ngi en direct aussi si TikTok bi. Di leen indil nag vraiment yu am solo. Man daal fi ne dama kontaan, suma xel dafa sedd. Gis nga combat bi le 25 foog bëre am. Tey jël bi ma seen naa jël de. Sama gars yi yuuxu dinañu fuñ ko fuñ foogul woon de. Ñëpp yaakaar ne pare nañ ci waay, pare guñu. Gis nga Sonko, non, Sonko du nit. Ñoom jël bi ñu yaakaaroon sax dafa leerawul fi mu nekk nii. Ñoom xam nga contentieux yi le 13 lay ubbi, le 13. Gis nga bu ubbee ba gars yi dugal recours yi, mën nañu décharger dossier yëpp, même dossier Ousmane Sonko bii nañ si desuwaat, étudier ko nag sérieusement. Avocat am toog cey buñ sa demee, ndax ba boobaa, ah, li huissier bënd day ñëw de, li huissier yi constaté day ñëw. Kon sëñ bi, nañu xaar de, nañu xaar de. Ousmane Sonko, Ousmane Sonko. Ñu jégalu, connexion bi xawoon na dem, dama mujj génn bureau bi complètement pour que connexion bi mën a gën a leer. Ñu ngi ziar sama gars yi, ñu ngi ziar, ñu ngi ziar, ñu ngi ziar bokk ngeen yokk partage ak mention j'aime.
Ñu ngi ziar, ñu ngi ziar, ñu ngi ziar, ñu ngi jégalu nag parce que connexion bi xawoon na doy waar, moo tax ma déplacé wu. Ñu ngi ziar di kontaan. Wax naa ne ko sànq, nee naa leen Ousmane Sonko bi lay gaa yi xamaguñ ko. Ousmane gaa yi xamaguñ ko. Gis nga Ousmane, lu gaa yi xalaat, waxuma sax lu ñu xalaatagul sax, préparé na ko teg. Waxuma lu ñu xalaat. Seeni pexe dafa jeex fi ne, li ñu naan pexe yu jeex. Dañuy yaakaar ni yépp def nañ, doof nañ galgal loolu ba digg pour daane Ousmane Sonko, dafa ne sotti na, dara sotteegul. Dara, dara, dara sotteegul fi mu nekk dara. Ndax bu dee lu njëkk la moom na saay na. Konte max moom kenn waxatu ko. Bu dee lu mujj li yii lii it, gars yi dañuy daal di dugal. Bu ñu dugalee rabat d'arrêt bi, dañ koy caabaraat. Te bu loolu weesoo, mën nañu porter waat plainte, recommencer affaire à zéro. Te loolu defe naa ni temps bi ñu dese daneen xajatu fi. Kon nga xam ne ñoom la ñu yaakaaroon amul. Cour suprême aussi, bu gaa yi defee recours, yi fi mën naa soppeeku. Bu ñu xoolee recours yi te yu bëri yi gaa yi génne, xoolal tey communiqué bi ma Sénat génne ko rek naan ñoom, parce que gars yi dañu leen woon yem xooli seen tur si fichier si Sénat, ndax xool seen tur ma nga fa. Boo defee www.sena.sn, dugal sa numéro carte d'identité, sa tur, say filiation, da nga mën a xam ne yaa ngi si fichier bu ne. Mais ay nit constaté ni ñu ngi si fichier boobu te ñu ko si beneen fichier benn nekk fële, loolu nekk problème. Ñoom ñu def communiqué ne way def ko mise à jour seen fichier. Mu ne wax jooyu doy na waar. Kon nga xam ne lépp lu ñu defoon, gars yi découvrir nañ ko, gis nañ lépp, léegi leer na. Gis nga ñoom daam bu génn nañ lépp ba mu leer nañ. Kon nag war nañoo xam ne Sénégal yi nelawatuñu, te lu ñu jéem xam nañ ko. Ousmane Sonko nag dafa prévoir cas de figure yépp. Ma commencé tey si ñi xamul Habib Sy. Habib Sy, ñi ko xamul Habib Sy, xam nga Habib Sy commissaire la, commissaire la aux enquêtes, commissaire aux enquêtes. Kon nekkoon na fi mu njëkkoon nekk ministère des commerces, ministère du commerce. Te Habib Sy, gis nga bu ngeen gisee Ousmane Sonko choisir Habib Sy, dañu am lu ñu bokkale ñoom ñaar. Mooy Habib Sy kenn mësu ko dégg si benn luubal, dafa set wicc, dafa clean, dafa clean. Xam nga ko set ni Ousmane Sonko seete, moo tax mu mën a nekk waayu Ousmane Sonko. Ousmane Sonko du choisir nit n'importe qui. Bu mu choisir nit rek, am na tax mu choisir ko. Te Habib Sy du trahir, du wor. Bokk na si ñi gënoon a fidèle Ablaye Wade, ñi ko gënoon a fidèle maître Ablaye Wade, Habib Sy si la bokk. Gis ngeen fi tey jii ba élection 2000 jigee, gis ngeen ni affaire demee ba Ablaye Wade waree génn, gis ngeen am na ñu bàyyi ku bedd ku dem créer seen affaire. Mais Habib Sy dafa mës a ànd ak Wade. Habib Sy, su ma nee leen, xam nga Sénégal nag dafa ay jaar-jaar yu métti fi yow. En 88, c'était l'année blanche, yéen ngi koy fàttaliku, année blanche. 89, c'est le conflit Sénégal Mauritanie am, métti woon loolu. En 90, c'est l'explosion bi amoon Sonacos am, mooy ammoniac bi, yéen ngi koy fàttaliku. Kon ay événements yu bëri dafa tegloo. Gis ngeen manifestation 88 yi, jafe-jafe yi am, xat-xat yi am, mu metti lool. Xam nga 89, 90 metti woon na. Après élection 88 yi, si lañu jàppoon Ablaye Wade, dëkk bi jaxasoo, tax bi tàng. Bi ñëwee ba 90, moom Abdou Diouf mu désigné Almami Mataw Fall ak kii di Ahmed Dansokho, ñu dem seeti Ablaye Wade, waxtaan ak moom. Si la Ablaye Wade waxoon leen ni leen bàyyi leen rek deret ji yokk, so bu kii tàppet la, bu deret ji yokkoo léegi moo fii la. Gars yi négocier ak Ablaye Wade ba si la waat Ablaye Wade nangoo ñëw dugg en 1991 Si le gouvernement de majorité présidentielle élargie, mooy nguur googu nga xam ne si gouvernement boobu ñu créé woon, nga xam ne dañ ci dugaloon waa kër Abdoulaye Wade. En 91, c'est le sommet aussi bi amoon aussi. Donc si loolu ñu demoon, Abdoulaye Wade def ko ministre sans portefeuille, ministre d'État sans portefeuille. Habib Sy moo nekkoon son directeur de cabinet, moo nekkoon son directeur de cabinet, moom Habib Sy bu Abdoulaye Wade. Te ba bi muy génn si nguur bi ñuy tàggoo moom Abdoulaye Wade, Abdoulaye daf mos am confiance si moom. Occupé na fi ministère yu bëri, yoroon na fi agriculture, ñëwaat fi yoroon fi infrastructure ak équipement, ñëwaat fi nekkaat aussi directeur de cabinet de maître Abdoulaye Wade. Kon dafa bëri poste yu bëri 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 yoo xam ne Habib Sy occupé na ko si nguur, te nekkoon ko fidèle nag ak Abdoulaye Wade, mosul trahir, mosul woon. Kon ñii nga gis ñu nekk candidat yëpp ne si géew bi, gisuma ku si ëpp jaar-jaar, amul. Te il est fidèle, c'est un homme fidèle, c'est un homme fidèle, Habib Sy. Kon vraiment man au moins lu may sikki sàkk Ousmane Sonko mu dem ba xool la ba désigné la rek, am na lu tax. Habib Sy borom jaar-jaar la, du wor, am na kóol wóllëre, te borom xam-xam la. Politiquement il est bien. Nekk def maire Linguère lu bëree bëri bëri ba 2009 la ko Aly Ngouille Ndiaye su ko jël si moom. Kon borom jaar-jaar la. Kon Ousmane Sonko, képp ku mu désigné, bu yóbboo seen xel dal. Habib Sy, il est clean, te politiquement gisuma ko fi ëpp si ñi nekk candidat nii jaar-jaar, gisuma ko. Kon bu yóbboo ngeen dalal xel yi, xam ni ku Ousmane Sonko ni ñuy ñaan sax mooy Ousmane Sonko del si course bi, te am nañ si yaakaar mën naa nekk, ndax génnagul ba léegi. Te même su loolu amoon tey, ku mu désigné, ku Ousmane Sonko bokkul sax sélection yi, képp kum ni moom la ay wotal la. Te gis nga bis ba le 25 la lépp di leer, la lépp lépp di leer, incha Allah rek. Gis nga fichier bi ñu naan dañ ko kii ak dañoo copier ak dañoo def ni dañoo kii am ñu ci. Gis nga boobu nag, fichier normal ba, fichier bu baax ba la ñuy voté. Ci gars yi, bu Sénégal yi génneeg doole, bu ñu génneeg doole ba voté, wallahi dana leer. Li ma leen di ñaan nag mooy ku si jëleegul sa carte, na nga ko lijjanti, vérifier aussi ndax modifié wuñ sa lieu de vote ak yooyu. Dugal leen seen carte, ngeen vérifier si internet bi, xam ngeen yoon wi, ba mu leer leen ni seen dara soppikuwul. Te ngeen sensibiliser nit ñi, xam ni projet la ñu wax, c'est un projet. Ku ko mën a gàddu tey jii, que muy Ousmane Sonko, que muy Diomaye Faye, que muy Cheikh Tidiane Dièye, que muy Habib Sy, si kàttanu Yàlla bu ñu la jàppale nga dem. Xam nga ñoom dañuy lay dañuy wax seen bopp, xamaguñu Sénégalais yi. Sénégalais yi dañ doon génn di xeex, ñuy jàpp di tëj. Gars yi nañ bàyyi loolu. Wow yoon, yoonu baax bi du loolu. Yoon bi carte gi la, carte électeur de bis bi. Waa seen carte mooy seen lépp. Sa mer mu ko faj ak sa carte électeur. Téye leen carte yi, jëli ko te teel a pare, incha Allah rabbi. Sécurité vote bi, contrôlé ko, taxaw nag ubbi seen bët di xool. Incha Allah rabbi, jël bu teel lañ bëgg, jël bu teel lañ bëgg. Ah, na teel de, jël bi teel. Léewtoo bu yàgg daal bëgguma ko, arrêt rek. Waaw, bu léewtoo bi yàgg, sama gars yi, bu léewtoo bi yàgg. Kon Yàlla na Yàlla dolli taw feex, dolli jàmm, dolli wér si réew mi. Tey sama xol dafa seddaat. Ngeen yokk mention yi, j'aime yi ak partage yi, yokk leen cœur yi, mention j'aime ak partage. Focus. Li ma leen waxoon barki dem laa leen di waxaat: ànd leen nekk benn, nekk benn say, xàccee ndoo, dóorandoo. Bu leen xool ci biti. Objectif benn la, mooy jëli carte yi te teel a dem vote ci. Ku mën a ñëw baax na, na nekkul Sonko, su Ousmane Sonko désigné rek, wala muy Ousmane Sonko.
Bu dee Ousmane, alhamdulilah. Bu dee Ousmane désigné, alhamdulilah. Mais lu si mën a nekk, na maanaam projet bi na jàll. Fexe leen ba lii daal, tëdd muy dox bi jeex Sénégal, tëdd muy dox jeex Sénégal. Ku ne la nga mérité, ñu jox la ko. Lii dafa yomb, dafa yomb. Am réew mën a doxee noonu, mënut a continuer. Les gens doivent jouir de leur mérite. Ku ne la nga yellool nga am ko. Kon loolu mooy wax ci. Gis nga ñii leen di gëmloo naag ay non nangam sangam, Sonko rek mën a daan waajeeg nangam, loolu lépp ay wax la. Ku Sonko joxeñ, jàpp leen mooy Sonko. Leen lu ñu leen gëmloo, bu leen xool. Ku sox Sonko désigné, bu Sonko duggee si géew bi, alhamdulilah. Bu duggul, comme désigné mooy daan, incha Allah. Nañu créer les conditions que pour mu daan. Loolu mooy wax ci. Te nag gis nga élection, carte koy gañe, leen gañe ko. Bu doon ay sëriñ ki ñaan ak yooyu koy gañe, yàgg naa demee na ku nekk ak ñaan lu, mais détermination peuple bi mooy soppim réew. Carte mooy gañe élection, du leneen. Jël sa carte, xam fi nga war a dem, xam ki ngay votel, teel ko votel, mu leer. Seen mer daal, fi nga ko mën a fajee mooy si carte yi, du feneen. Kon ñu ngi nuyu ñi ñuy suivre aussi bien si TikTok bi, si Instagram bi, si YouTube bi, si Facebook bi. Leen ziar, leen wax ne bu kenn xàddi ja, bàyyi leen saaga yi, jaratu ko, xasante bi jaratu ko, daas leen fanaanal mooy carte bi. Teel leen di jënti carte, toog xaar. Gis nga élection fi jàll en 2000, dafa teel a leer. Deuxième tour Abdoulaye Wade ak Abdou Diouf dafa teel a leer. Gis nga fi mu ne nii, Yàlla gis nga ñaan na muy nangu. Wax naa ko fi keroog, mën naa gaaw, mën naa yeex, mën na am ay jàdd jàdd. Li ma la waxoon rek, bu ñu jugee pour jëm Sandaga, autoroute boo fi jaaree dem Sandaga, boo jaaree si fële VDN dem Sandaga, boo jaaree Yaax dem Sandaga. Waaye li wóor mooy Sandaga lañ bëgg a dem. Nañu créer condition ñu yóbbu Sandaga, mooy wax ci. Te booloo mooy doole, booloo mooy doole. Kon jàpp leen si mbir yi mu leer. Lii daal laa amul may indi. Xam ni muy Ousmane Sonko, muy Habib Sy, muy Diomaye Faye, muy Cheikh Tidiane Dièye, ku si dem baax na, na projet bi jàll, na projet bi jàll. Su projet bi jàllee, lu ngeen bëgg a soppi si réew soppi. Loolu lay wax ji, loolu mooy wax ji. Le combat, c'est le projet, mooy projet bi. Yàlla na Yàlla dolli jàmm, dolli dal, dolli wér si réew mi, dolli xewal. En tout cas day suñu tëddee nelaw te Sénégal yi ma gis nii am nañu destination boo xamante ni ba le 25 ak jàmm, ba le 25 ak jàmm, incha Allah rabbi. Yàlla na ci Yàlla yóbbu ñu fekk ko te tal ko. Ñu ngi nuyu ñi nga xam ñu ngi ñuy suivre, ñuy woote nañu may tuuti ñu àggale, ñu ngi si direct, nañu may tuuti ñu àggale, nañu may tuuti ñu àggale, ñu ngi si direct, ñu may ñu tuuti ñu àggale. Kon numéro bi ñu koy fàttali 77 la, 318 17 50. Rendez-vous bi ñu koy soxla toujours entre 21 heures ba minuit mën ngeen woote. Tant que woote wu ñu ne liste bi fees na, mën ngaa insister. Jot bi nag jafe ne, bu leen découragé. Lu baax du yomb, lu baax du yomb. Nañu fexe réew mi soppeeku, réew mi dafa war a soppeeku. Ñii di génn dem biti réew, ñibbi si réew mi, ñu liggéey Sénégal. Loolu mooy wàcc leen lu ñu leen gëmloo doo ko dégg. Pas carte bi, la carte d'électeur mooy fal. Yi ñu def ñu njaajee yépp si parrainage bi la am rek. Gis nga bu ñu ko weesoo ba fichier bi taxaw, mu leer leen lii mooy fichier bi nga xam ne ñi bindu ñëpp a gis la Malick Ndiaye waxoon keroog rek, mooy ne nit ñi voté en masse. Ndax bu ngeen voté en masse, bu nit ñi génnee voté ak doole, càcc gi du feeñ, càcc gi du feeñ. Waaw, Sàcc day fekk rek buy mënee gën di gàllankoor, day fekk rek yëfi jigéen. Waaye bu ngeen créer distance sori, càcc du feeñ. Kon ngeen def leen yëfi seen moomeelu bopp. C'est un devoir citoyen. Voté moom devoir citoyen la. Doo ñëw nag voté woo, yëfi paase ngay kaas te defal sa devoir, defal sa devoir. Élection bu teelee leer, ngeen taxaw sécuriser ko, surveiller affaire yi, ñu jaay mënta am fenn. Balay ngoon ku ne xam fa nga féete. Kon dañ leen di sensibiliser waat, leen wax ne ngeen dalal xel yi, xuloo xeex jaratu ko. La ñu bëggoon amuñu ko, puusa nit ñi ba ñu sës, nit ñi gën révolté wu, te loolu du mos a am Sénégal. Ba ko nit ñi xasee comprendre la coow li jeex. Nit ñi moom jàmm li ñëpp di woote, élection yi dal, carte gi teel a leer, kii gañe gañe, ñu defar réew. Cëy waaye li ma seen, cëy li ma seen muy ñëw. Ah, jël bii day man day jël bi ma seen nii. Nañ bàyyi noonu, nañu bàyyi noonu. Jël dana am de, cëy jël dana am. Ah, sama gaay yi, sama gaay yi, des na si yéen de, des na si yéen. Bu leen accuser kenn ëllëg, bu leen accuser kenn ëllëg. Élection carte koy gagné. Doo toog sa kër voté woo, ëllëg mbir am nga ne ah nangam. Génn leen voté te taxaw nag, waaw, bàyyi xel ci lépp. Kon Yàlla na Yàlla dolli jàmm, dolli wér, dolli naataange si réew mi. Leen wax ne nag na xel yi dal, ah, na xel yi dal de. Bu soobee Yàlla day baax na, ma ne baax na ba ñu àgg sax jàmm, ba ñu àgg sax jàmm. Ñu ngi nuyu Talla Seck, moom dañuy suivre suufaat ñaa, ñu ngi koy ziar. Ibou Konaté, ñu ngi lay ziar bu baax a baax a baax. Yal na Yàlla may wér, jërëjëf. Kon kontaan nañ, nii la woon rek. De temps en temps ñu ñëw dalal xel yi, woon leen ne aussi bu yoon jeexul moom waaw du jeex. Ah waaw, yal na Yàlla dolli sutura, dolli wér, dolli naataange si réew mi. Gis ngeen tey damay soog a wàcc nii rek, ma ne bala may yéeg foofu ma saafonteeg yéen, xamal leen ne nag yokku cere dolli ñeex, yokku cere dolli ñeex. Bu leen déglu gaa yi, gis nga bari na ñuy wax ñoo xamante ñoo gaa yi ànd. Waaw, dañuy wax pour jàdd leen, bu leen nangu loolu. Focus rek, 2024 focus. Waaw, Sonko pare na lépp, toog leen déglu ko nag, toog leen xaar imaam mu nodd. Ah, dana nodd de. Ah, ndigal leen di xaar dana ñëw de, xaar leen ko rek. Sonko nag moom déglu leen ko te déglu son porte-parole mooy Malick Ndiaye. Bu leen déglu si àll bi, ki nga xam ne mooy baatam muy le porte-parole, leen ko déglu, El Hadj Malick, leen ko déglu de. El Malick leen ko déglu, mooy baatu Sonko. Ñuy profité di nuyu ñëpp, di nuyu patriote yëpp, di nuyu réew mi, di nuyu vraiment mag ñi, di nuyu ndaw ñi, xam ne réew mi ñoo ko bokk. Élection fête la, nañu rafetal, nañu rafetal. Bu ñu rafetalee, bu ëllëg Yàlla defee changement, kenn du sëgg, kenn du sëgg. Nañu rafetal, ndax Yàlla moom noppi na ba noppi. Comme Yàlla noppi na nag, te la mu décidé kenn mënu ko wëlbati. Rafetal fi des, ñu rafetal, ñu rafetal te xam ne àddina bi jeex na ba noppi, li ñuy xëcc amatu fi. Mais Habib Sy nag ku fidèle la. Habib Sy moom bu leen am sikki sàkka si moom. Yée, Habib Sy, il est fidèle, il est fidèle. Habib moom, il est fidèle. Waaw, dañoo gëj a déggante, mais daa nañ déggante, ñu gëj a déggante nag. Ñu ngi koy profité di ziar au passage, di ziar ñëpp ñi nga xam ne ngi soutenir le projet Pastef. Xam ne sëñ Saliou Mbacké waxoon rek, Pastef am réew, Pastef fa koy soppi. Sëñ Saliou Mbacké waxoon na ko de, Pastef fa koy soppi. Nit day am Pastef, am ngëm-ngëm, te bu la dara tax dellu ginnaaw. Yow ku demee na la fi bàyyi nga toog, ku ñëw fekkaat la. Loolu mooy kóllëre.
Kero ndox wane woon na kóllëreem ak jën, ndax jën daa ne si biir ndox mi, seen mbaal gi ñëw, mu sob sol ba yéer ba mbaal ga yóbbaale ko, sànni ko tefes gi, ndox fekkaat ko ni ki sama mbokk la, duma ko abandonné. Ñu jël jën yóbbu kër ga, dugal sa ndox may daggate, géej fekkaat, ndox fekkaat ko, di ko kii daal sama mbokk, duma ko seetaan. Ñu jël jën tàbbal si cin li muy bax, ndox fekkaat ko, ni kii sama mbokk la, duma ko abandonné, sama wëllëre la. Ba ni jën demee si biir, ndox fekkaat ko. Ewee ndox am kóllëre. Gis nga coono yi mu daj yëpp, jën ko ko yóbbu, waaye nag kóllëre da ko jar. Kóllëre googu ndox am envers jën nag laa bëgg ngeen am ko envers Ousmane Sonko, ndax dafa joxe léppam. Ousmane dafa jaay léppam, joxe léppam ngir réew mi. Waaye desalatuñ dara. Ousmane ñun ñoo ko desal. Ousmane Sonko ñun ñoo ko desal, mu yoratuñ dara. Dafa jël léppam joxe ko ngir Sénégal, léppam nag. Mais tey la gën a am dëgër laay. Gis nga li may wax keroog, nee na gaa yi koy seet si ñoom la ñeewanteel, waaye du boppam. Waaye loolu mooy ngor, loolu mooy pas-pas, loolu mooy ngor, loolu mooy pas-pas. Su meloon ne gaa yi ba léegi négocier na bu yàgg, waaye loolu du àddina. Nit da ngay gëm sa bopp, dëgër, wekku fu wóor. Képp ku lay woo si négociation yu jubul, bu lee matu war la moo tax waxtaan mën naa am sim réew, waaye wor baaxul. Te it waxtaan sa pénc ma, booy waxtaan nga waxtaan loo xamante ne pénc ma, askan ku ko dégg du la mere, du la jéppi. Waaye waxtaan si suuf moo baaxul, te loolu Ousmane Sonko du ko def mukk. Waaw, loolu dañ ne pencoo, mais kenn du ko paccoo. Paccoo bi fa am boobu ba léegi nag moo war a dakk. Ànd ak nit mooy waa ji daanu nga bàyyi ko dem, ànd ak kii daanu cey ko dem. Période bi ku si dem da nga mat sa loxo ëf ko, da nga mat sa loxo ëf ko, ndax lii kanam dawul ba tey mbir yaa ngi bëgg a leer. Kon Yàlla na Yàlla dolli sutura, dolli naata ngi, dolli jàmm si réew mi. Ñu ngi yem fii nag di leen ñaanal vraiment wér, Yàlla may leen xol ngeen muñe ak xel mu dal, ndax bu dee lañu yaakaar rafet njort, mën naa rafet, njort mën naa rafet. Yàlla na Yàlla dolli.